Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Mbokk mi nee na: "Oustaz, parlez-nous de Palestine, s'il vous plaît." Waaw, bon, wax naa ci, mais xëy na ci olof laa ko waxagul. En tout cas, li ma ciy wax ci tënk moom mooy faa ñu xam benn mbir. Dafa am lu Yàlla waxoon. Yàlla dafa joxoon benn alerte bu yàgg ci Quraanul Karim, mu alerte ko jullit ñi. Mu ne la tajidanna ashadda annaas adawa lilladina amanu al yahud. Di nga gis ñu gën a bañ jullit ñi, ñu gën a bañ jullit ñi ci kaw suuf moom mooy juif yi, al yahud. Comme li alerte bi nga xam ne Quran da ko alerte bu yàgg, Yàlla borom subhaanahu wa taala da ko defoon alerte bu yàgg ñeel jullit ñi. Te loolu tey gis nañ confirmation boobu. Sadaqallah, confirmation boobu tey am na. Ndax bu fekkente ni ay nit amatuñu xol, amuñu xol gis ay xale yu ndaw yoo xamante ni seeni yaay day sukuraat seeni kanam, xale yi di jooy di yuuxu, ñu continuer di bombarder. Comme kooku mañeelam fu mu àgg ci jullit dafa rëy. Te Alquran lu wax mooy dëgg. Bu fekkee ne sa yaram dawatul ba fekk ay xale yu am 4 ans, 3 ans, ay liir yoo xam ne dañ leen di bombarder, seeni yaram tas, yow nga continuer di bombarder, comme kooku laa chaque ni xol newatul ci moom. Waaye nag jullit ñi faaw ñu xam benn mbir. Ñoom jéem nañ def ay manipulation ba ñëwee. Bu yàgg ba dañ doon wax ni mbir mi mbiru arab la ak Israël. Loolu manipulation la boo xam ne dañ koy def pour bu ko defee africain bi, man africain bi nga xam ne jullit laa, ma ne ah, sama yoon newu ci, mbiru arab la ak Israël. Ba day gis panafricain yu bari, day gis seeni discours, ay activistes panafricain naan suñu yoon newul ci Palestine, ñooñu affaire de arabe la, dañ ko gérer. Ñun africains yi ñu ngi ñuy rey bërëb sàngam, ñun africains yi dañoo xiif, ñun africains yi lekkuñu, ñun africains yi wax seen. Parce que loolu maanaam loolu la gars yi bëggoon dugal seen bopp te réussir nañ ko. Bu ko defee bu ñu la nee mbir mi mbiru arabe la ak Israël, européen bi tam bi nga xam ne jullit la moom it bu ko defee da ciy génne loxoom. Américain bi nga xam ne jullit la, continent bi laay waxee nag, continent bi, américain bi nga xam ne jullit la nekk continent Amérique, moom it day génne loxoom. Australie tamit la même chose. Ñu dem ba si yàgg, bon, peut-être ñu xam ni manipulation boobu des na dëgër, ñu ne non, mbir mi mbiru Cham la, mbiru Cham la ak Israël, yoonu arabe yi nekk si boobu nag bëgg nañ génnee pays golfe bi ci mbir mi. Ñu indi beneen manipulation, ñu ne mbiru Cham la, Cham ak Israël. Cham boo ko waxee moom mooy Syrie, Ordon, Palestine, lii mooy Cham. Bu ko defee pays golfe bi ñu génn ci seen loxo ne ah, lii suñu yoon nekkatu ci. Ñu dem ba si yàgg léegi ñu ne noonu mbir mi nekkatul sax mbiru Palestine, mbiru Cham ak Israël, waaye léegi mbir mi sax mbiru biir Palestine la, benn groupe la quoi, mbiru benn groupe la ak Israël, bëgg a génnee yenn Palestine, yenn ñi dëkk Palestine ci mbir mi. Comme manipulation yëpp ñoom jéem nañ ko def, bon, réussir nañ ko nag. Moo tax léegi da ngay gis ni dëkk jullit yu bari croiser les bras, wala ñu bari toog di seetaan, ànd ak àdduna bi toog di seetaan ñuy faagaagal ay xale, di faagaagal ay jigéen, di faagaagal ay màgget. Juif bi nag moom ci rôlam la nekk. Waaye loolu mbokk yi, yooyu ay manipulation nañ ci bàyyi xel. Palestine dafa bokk ci symbole jullit ñi, ndax jumaa bi nga xamante ni moom mooy Masjidul Aqsa, mooy ñetteelu jumaa bu gën ci lislaam ginnaaw li nga xam ne mooy Kaaba gi ak jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente salaa sallam ne du dagan tukki lu dul si ñetti jumaa yi: sama jumaa ak Kaaba gi ak jumaa bu nekk Palestine muy Masjidul Aqsa. Jumaa boobu boo fa jullee 500 tiyaaba la, 500 tiyaaba la. Wetu jumaa ji fa lañ suul ëpp ci yonente yi. Yonente bi salaa sallam ba muy rañaan foofu la déparé, foofu lañ ko yóbbu ba muy rañaan dem ko asamaan. Yàlla nee na: subhaana allazi asra bi abdihi leylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu. Comme mbir mi mbiru jullit la, donte nag ñun dañuy dàq tuur bakkan, tuur bakkan ci lu teguwul fenn, moo xam jullit la wala yéefar wala ku dul jullit. Yàlla nee na: wala taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa bil xaq. Bu leen tuur bakkan lu dul ci dëgg. Tuur bakkan moom islaam rafetlu ko, Moo xam ku ñu tuur bakkanam jullit la wala yéefar. Moo tax man léeg-léeg dama gis ne benn erreur am na ci Hamas te yàgg nañ ko def. Yow boo xamee ni yow tey adduna bi dalay seetaan, boo songee Israël ñoom dinañu jóg songaat la. Song bu ñu lay songaat, yow li nga ciy jëlee, lor bu ñu ciy jëlee moo ëpp que li nga doon séntu. Comme nga bañ ko def moom moo gën. Benn instant toogoon nañ ñu nekk ci jàmm. Soo xamee ni yow gars yi dañuy wut sax benn prox ndoll pour song la, léeg-léeg ñu wut sax ay alibi pour song la, bombarder la. Waxuma la ak yow nga jug nag song leen, nga gën leen a may nag ay point, nga gën leen a may poñ. Parce que bu fekkee xam nga ni yow kii tey boo ko songee rey ci moom 100 personnes, moom bu la songee rey 3 millions, 5 millions, est-ce que song bi nga ko song dina am njëriñ? Amul njëriñ. Su boobaa da ngay utiliser règle islam bi: darul mafsada muqaddamun ala jalbil maslaha. Maslaha bi nga bëggoon mooy lan? Mais xoolal lu ci topp, lor bu ci topp moo ëpp. Moo dama gis ni yooyu ay xeetu erreur la yoo xam dañ ko war a bàyyi. Tant que ñu ngi nekk ci jàmm ci benn instant, nañu continuer ci jàmm boobu. Sinon da ngay sacrifier sa peuple, sa peuple ngay sacrifier. Parce que xam nga ni après ñëpp dañuy toog seetaan la, adduna bi yëpp dañuy toog croiser les bras. Comme yow bul def loo xam ni après dañuy ñëw massacrer la, massacrer say ndaw, bombarder say ndaw, rey say xale, te xale ñooy avenir u ëllëg. Fekkee xale yëpp dañ leen a faagaagal ñu faatu, avenir u Palestine ci kan lay nekk? Loolu tamit laa gis ni dañ ko war a bàyyi xel ci sama gis-gis nag man. Wallahu alam. Sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.